Yallahu bil Mustafa sindidi Yallahu wa bi khalilika Ibrahima Yallahu.
Ak Touba Mbella TV, ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo entre réel, na ngeen di abonné tey seen vidéo bi. Touba Mbella TV di ànd ak Kër Bamba Déco, Kër Bamba Imo, ASS. Mbokk yi, soldaaru Serigne Touba bi taxawu Sénégal yi rek moo ko tax a jóg, moo tax mu andil leen Kër Bamba Déco di dox ci lépp lu jëm ci événementiel. Nga soxla tente muy bâche, wala nga soxla chaise, ay décor yu taaru te am solo, ay tapis rouge yu taaru lool. Mbokk yi, Kër Bamba Imo di dox ci lépp lu jëm ci suuf fii ci Sénégal. Moo xam nga bëgg kër wala terrain wala nga bëgg appartement, jokkool ak Kër Bamba Imo ASS di dox ci lépp lu jëm ci gardiennage fii ci Sénégal. Nga am entreprise wala agent bëgg ko la ko gardeel, jokkool ak ASS, soldaaru Serigne Touba bii taxawu Sénégal yi rek moo ko tax a jóg. Mbokk yi, jokkoo leen ak moom ci numéro bii ngeen di jàkkaarlool ci image bi: 77 339 88 55, 77 339 88 55. Ak Touba Mbella TV, Serigne Malick Ndiaye, soldaaru Serigne Touba bi, borom Kër Bamba Déco, Kër Bamba Imo ASS, mooy ànd ak yéen seen émission bii di waxi Serigne bi, waxi Serigne Touba Cheikhul Khadim, ki koy amal di Serigne Cheikh Ndiaye Gànna. Li ko dalal lundi, mardi, mercredi, jeudi ba vendredi, danañ ànd ak yéen seen émission bii di waxi Serigne bi fii ci Touba Mbella TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وسريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم، صل وسلم والبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. صلاة وسلام وبركة تقول بها لشيخ الخديم القائل: واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. ما اخترت ورديت له في الحال والمآل، عونك يا معين وبك نستعين. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Khalifa, sunu boroom yàggal ko fi te dëgëral ko, yokk kàttanam ba mu mot li ay yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadimu Rasuul, te mu ànd kook mbooleem njabootug Serigne Touba gépp ak mbooleem kilifa dina yi ak taalibe yi. Mbokk yi, nu dikkaat ak yéen ci sunu beneen jataay ci waxi sëriñ bi. Tey moo nekk sunu ñetteel bi jataay ci waxtaan yi nga xam ne Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba daana ko amal. Waxi sëriñ bi ci fonk ay waxam ak bañ koo waxal lu mu waxul. Innama yaftari alkaziba allazina la yuminuuna bi ayati llah wa ulaika hum lilkaasibun. Saddaqa allahu alazim. Sëriñ Tuuba qaala lahu allahu maxtaara lahu nee na waxal waaju baax lu mu waxul léegi la xew, waaye bu njëkkoon ku ko defaa bu ñu xëyee dañuy fekk mu doon golo. Bi yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wal baraka ñëwee la ko sunu boroom subhanahu wa taala terale Teraanga ju toll ni duutul defati noonu. Waaye sëriñ bi nee na ba léegi ko def atte boobu mooy daw ci kawam. Kon képp ko waxal waaju baax lu mu waxul, buñ xëyee gisuñu mu nekk golo it, nanu xam ne atte jëmmi golo moo nekk ci moom. Kon ngóor si ñuy wax Omar Diagne nga xam ne wax na bërki démb ay tuuma, ay kàcc, ay fen, ñu jéggal bi ci kàddu gi, wax ko jëme ko ci sunu kilifa yi, rawatina Sayxul Xadim mi nga xam ne dundam gépp daf ko jeexal ci borom bi subhanahu wa taala, jeexal ko ci liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam ak dëkkam bu tedd bii nga xam ne mboolem awliyaullah yi bëggoon nañu ko, sunu borom jagleel ko Sëriñ Tuuba, ak xasaidam yi nga xam ne mboolem li mu jëf ci àdduna moom Sayxul Xadim wax na ne sama xasaayid yi mooy sama karama. Kon ñett yooyu kenn warul jël wax ju ñaaw di ko ci teg, ndax moom sëriñ bi nee na lu ma mas a wax bind ko, na ma ko waxe bind ko noona la ko Yàlla di defee. Kon ngóor sii di Omar Diagne nañu xam ne ku ko yëg ak ku ko yëgul atte bi moo dal ci kawam. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom daf ko terale teraanga ju toll ni jaami Yàlla yi, Yàlla duutu leen teg yenn nattu yi ñu di ko gis, ndax wala xadd karam na banni aadama moo tax wér na lool. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na des na diggante bu gàtt ku mën a wax ne nee naa te muy dëgg, duutuñu nangu mu di ko waxe fi suuf, waaye fu kawe la koy waxe. Siiw na. Lii li muy xamle moo di lu àdduna di gën di dem, darajaam moom Sëriñ Tuuba Sayxul Xadim di gën di feeñ, waaye di gën di yëkkatuku. Moo tax Sëriñ Tuuba di wax ca bayit wa: darajati taalu wa laysat tanxafit wa man naxa minal wara xaf di xufit. Lii mu mujj a wax dañuy xamal ne ku koy yëkkati day yëkkatiku, wallahu a'lam. Sëriñ Tuuba qaada lahu allahu maxtaara lahu nee na fekke samay wax jar na sol dalli weñ di ko doxe ba mu jeex. Siiw na. Sëriñ bi nag moom ay waxam lépp faydu la, ku koy diglu day leeral ab xolam di sax ci moom, nga xam ne faw mu koy jariñ, wallahu a'lam. Moo tax Sëriñ Tuuba di wax ca bayit wa: waj'al kitaabati wa xawli indaka xaqal yaqiinu furxatan li jundika. Sëriñ Tuuba qaada lahu allahu maxtaara lahu nee na dama wax saa borom subhanahu wa taala ne ko mbooloo mi ma topp di wuyoo sama sant di taasu ci sama barke, dama bëggoon nga wax ma li nga gën a bëgg, ma sant leen ko ñu di la ko defal. Keroog sëriñ bi nee na sama boroom dana tekk ba ma ne bu doon kuy fàtte fàtte na ko, ma dellu waxaat ko ko mu ne di tekk, ma dellu waxaat ko ko mu ne ma fu ñu toll di la waxtaane, fu ñu toll di la waxtaane yow Ahmadou Bamba, fu ñu lay waxtaane danaa leen fa tiim ak waa mi xiwal di leen ko sotti ba keroog ñuy bàyyi ma door a dellu. Siiw na. Lii dañuy xamal sopp gu ko boroomam subhanahu wa taala sopp, moom la gën a sopp ci kudul moom, te loolu sëriñ bi moo ko wax. Sëriñ Tuuba nee na sama boroom xamal ne ma ne maa ko gënal ci kudul moom. Moo tax Sëriñ Tuuba di wax ca bayit wa: allamani bi annani ahabbu ilayhi min xayri wa man yuhibbu. Sëriñ bi itam bu nu xoolee ay bindam dañuy gis ne day waxtaane boppam ngir topp ndigal loolu.
Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax:
Yallahu bil Mustafa sindidi yallahu wa bi xalilika Ibrahima yallahu.
Ak Touba Mbella TV, ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo entre réel, na ngeen di abonné tey seen vidéo bi. Touba Mbella TV di ànd ak Kër Bamba Déco, Kër Bamba Imo, ASS. Mbokk yi, soldaaru Serigne Touba bi taxawu Sénégal yi rek moo ko tax a jóg, moo tax mu andil leen Kër Bamba Déco di dox ci lépp lu jëm ci événementiel. Nga soxla tente muy bâche, wala nga soxla chaise, ay décor yu taaru te am solo, ay tapis rouge yu taaru lool. Mbokk yi, Kër Bamba Imo di dox ci lépp lu jëm ci suuf fii ci Sénégal. Moo xam nga bëgg kër wala terrain wala nga bëgg appartement, jokkool ak Kër Bamba Imo. ASS di dox ci lépp lu jëm ci gardiennage fii ci Sénégal. Nga am entreprise wala agent bëgg ko la ko gardeel, jokkool ak ASS, soldaaru Serigne Touba bii taxawu Sénégal yi rek moo ko tax a jóg. Mbokk yi, jokkoo leen ak moom ci numéro bii ngeen di jàkkaarlool ci image bi: 77 339 88 55, 77 339 88 55. Ak Touba Mbella TV,